Seen transfert par Wizall Money, ngeen mën télécharger application par App Store wala li nga xamante ne aussi mooy Play Store, def seen ay transaction, maanaam jot ak di yónnee xaalis fépp ci Sénégal, di fay seen ay facture courant, seen ay facture ndox, lu munti demee ngeen fay ko par Wizall Money, du leen dikkee dara, maanaam seen c'est gratuit. Di mën a recharger seen ay carte rapido par Wizall Money. Même fekkente ne da ngaa am téléphone boo xam ne mënoo télécharger application, nga bëgg def seen ay transaction, am na plus de 15 000 points fépp ci Sénégal. Da ngay dem yóbbu sa carte d'identité, def li nga xamante moom nga bëgg a def par Wizall Money. Ba tey ak produit Uniparco yu ci mel ni Pharmacare, li nga xamante ni aussi mooy Perfect Man. Donc Pharmacare am na savon liquide antibactérien, am nañu gel main bu mag ak bu ndaw, lotion ak lait anti-moustique répulsif, 8 heures de temps après application, c'est à base de citron et 2 en 1 la. C'est interdit aux enfants de moins de 30 mois, ñi nga xamante ni aussi mooy femme enceinte. Am nañu tamit li nga xamante ni mooy savon antimicrobien 2 ans, dermatologiquement testé. Am na herbal classique ak li nga xamante ni aussi mooy fraîche. Mais ak Perfect Man am nañ li nga xamante ni mooy gel de douche yi nga xamante ni 3 ans noonu, c'est pour le corps, le visage, li nga xamante ni aussi mooy les cheveux. Am nañ Active Start, li nga xamante ni aussi mooy After Start, c'est énergisant, ça revitalise et ça rafraîchit aussi. Donc am nañ li nga xamante ni aussi mooy lait de corps bi nga xam ne dafay hydrater sa peau. Te voilà, mu ngi ni, ça c'est rafraîchissant aussi 24 heures sur 24. Mais li nga xamante ni aussi mooy eau de cologne, góor yi tàmm nañ ko lool, dafay capter li nga xamante ni mooy odeur bi nekk ci yow. Am nañu intense, ultime ak li nga xamante ni aussi mooy extrême, fraîcheur bu extrême la lay jox, fraîcheur bu intense. Donc mu ngi noonu, neex na lool. Donc 88 la 628 89 90 wala 88 628 28 28. Bu dee am na ko fa nekk, ñu daal di ko jox ko ci li nga xamante ni mooy xéwal bi.
Xam naa ne daal, xam naa ne after sport bi moom dina baax lool ci sportif yi.
Waaw.
Rawatina boo sportee ba pare, boo ko sangoo, donc voilà, tu vas sentir très très bon et.
Allo.
Allo,
Ça nettoie et ça rafraîchit le corps. Allo. Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Soxna si, maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam.
Noo tudd ak fan nga ñuy woowee?
Allo. Allo, oui.
Bu dee télé bi nga ñuy dégloo, wàññi télé bu baax nga déglu ñu téléphone bi, comme ça déggante bi mën a neex.
Allo. Allo. Alors dafa mel ni dem na. 88 628 89 90, 88 628 28 28, ngeen woote rek, bu ko defee maman daal di leen teral. Allo, salaamaaleykum. Allo. Allo, allo. Maman, dafa mel ni ñii daal junni yi da leen di kii de.
Wala soit baatu góor bi moo leen neexul.
Wala baatu góor bi leen neexul. Kon nee leen allo boobu.
Allo. Allo, allo.
Kooku dem na.
Kenn nekk fa.
Ñooñu dem nañu. Way leen di woote. Bu ko defee rek, comme je le disais tout à l'heure, maman daal di leen bégal 3000 jàpp 100 000, maanaam 15 000 ba 500 000 francs. Donc yéen a ko.